Ginnaaw bañ leen nuyoo, ziar leen yéen ñuy suivre ci 4appuis yi, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Bu ngeen gisee ki ñu toogal nag, war ngeen ko xàmmee, muy Serigne Modou Touré. Wax dëgg Yàlla, nekk nga xamante ni Yàlla daf ko may xam-xam bu wóor. Ñu fas yéene waxtaan tey ci actualité yi nga xamante ne xew na si jamono ji fi mu toll nii. Dañ koy nuyu, bàyyi mu nuyoo ko mbokki internet yi, ñu dugg si waxtaan bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak ci santam, te di leen ziyaara bu baax a baax, te di leen baalu àq, di ñaan Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala sama kàddu gi fekk leen ci jàmm ak salaam. Di jiital ci nuyoo beeg général ziar bi xalifa généraux yi nga xam ne si ñoo fi nekkal Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala, di ñaan Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala dolli leen tawfiix ba yéene bi nga xam si am nañ ko ci liggéeyal ko ci diine islam, Yàlla sunu borom bi mottali leen ko te mu ànd ak jàmm ak salaam. Wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Am na solo, sëñ Modou. Tey fi ñu dooree waxtaan bi mooy ci moom la ñu doon mujjee sax, mais tey dama bëgg ñu njëkkee ko muy wàllum seet. Parce que dama gis ne am na lu loo xamante ni Yàlla may na la ko ci seet bi. Am na lu ma fi waxoon si ay jamono ci ginnaaw, te ba léegi ni loolu ñu ngi ci teg suñu bët. Muy concerné woon combat boobu doxoon ci Modou Lo ak Ama Baldé, am na loo ci waxoon. Sëñ Modou, tey wàllum seet, boo ci ñëwoon tuuti ci wàllum seet, naka nga koy defee? Ak tamit yan xam-xam ngay utiliser pour seetal nit ki?
Waaw, alhamdulilah, dañuy sant sunu borom bu baax a baax, ndaxte xam-xam moom ci benn côté dafa nekk loo xam ne nekkul lu ñuy làmbaatu, lu ñuy jàng lay doon. Rawatina nag nga juddoo ci kërug mag, Yàlla sunu borom dogal sa mag yépp ñi nga xam ne si maanaam say waajur lañ, taataan la ci xam-xam, gàttanu la ci xam-xam, ba lépp loo xam ne si war nga koo xam ci xam-xamu diine nga xam ko, xam-xamu àdduna tamit nga xam ci lu bari, xam-xam bi defar àdduna yi doomu aadama tamit bi mën a maanaam doomu aadama bi nekk ci ay xat-xat ak i jafe-jafe, xam-xam bi mën a régler ay problème. Yàlla sunu borom dogal sa mag yi la taataan jàngal loolu lépp. Kon yaakaar naa am na yoon woo xam ne si mënoo caa ñàkk jaar, te am na yoon woo xam ne si tamit boo ko defee rek nekkul loo war a ndamoo, ndax dañoo xam ne da nga cee juddu tey da nga koo maîtriser. Man xam-xamu lasaraar, wax dëgg Yàlla, foofu la ma toll. Rawatina seet. Seet dafa nekk loo xam ne si lu compliqué la. Jàpp nañ la lu yomb la, waaye man sama gis-gis nekkul lu yomb, ndax mi ngi sukkandiku ci rawxaanu doomu aadama bi. Ndax doomu aadama bi am na fu muy toll foo xam ne si mën nga koo seet doo ko gis, mën nga koo seet suba doo ko gis, nga dem ba ay bëccëg nga seet ko doo ko gis, nga seet ko ngoon doo ko gis, nga seet ko guddi gis ko.
Seet dafa am ay waxtu.
Seet dafa am maanaam ci biddiw doomu aadama bi la sukkandiku, ci biddiw doomu aadama bi. Moo tax bokk na ci xam-xam yi nga xam ne si am na solo lool te am njariñ, muy xam-xamu xilmu nujum, muy xam-xamu biddiw. Xam-xam la boo xam ne si képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci asraar, moom nga war a jiital ci sab dënd. Ne xam-xamu xilmu nujum mooy xam-xamu xilmu nujum mooy xam-xam boo xam ne si mën nga cee defar àdduna doomu aadama bi, mën nga cee yàq àdduna doomu aadama bi, ci kaw nga maîtriser ko nag bu baax a baax a baax, ndax moo la mën a xamal li jariñ kii, moo la mën a xam liy lor kii. Ndax xilmu nujum moo nekk xam-xam boo xam boo demee ba maîtriser ko, mën ngaa liggéey nit léegi nii mu jàpp léegi nii, Mën koo liggéey léegi mu jàpp léegi, parce que ci biddiwoom ngay sukkandiku.
Mu jàpp léegi.
Doomu aadama bi li fekk biddiwoom mi ngi ànd ak moom, mënoo koo liggéey ba mu jàpp ko. Waaye biddiwoom nag fu mu génnee rek, boo ko liggéey ci waxtu woowu da nga koy jàpp. Léegi nag bu fekkee nag dafa tombante ki nga xam ne si nag moom yaa ngi koy liggéeyal mu taw a jàpp, loolu dafa fekk ne maanaam da ngaa xamagul dëgg-dëgg biddiwoom ban waxtu lay génn. Donte mën ngaa xam biddiwoom waxtu wi muy génn, nga di ko liggéey mu taw a jàpp. Ngir lan? Fekk ne boobu tamit dafay tëddaaleeg ay kaaraangeem, nga xam ne Waaw kay, léegi kooku nag bu fekkee ne biddiwam génn tamit, boo ko liggéey doo ko jàpp, ndax dafa tëddaaleeg kaaraangeem.
Léemoog yooyu.
Moo tax xam-xam dafa nekk lu am solo, lu jar a bàyyi xel. Des fois nit dafay toog di yombal loo xam ne si yombut, loolu nañ ko bàyyi xam ci xam-xam. Moo tax seet moom dafa nekk mbir moo xam ne si wax dëgg Yàlla képp kuñ koy defal, maanaam suñu waxtaanee ak yow, maanaam boo ñu jotee téléphone ba ñu wax la rek, yow da nga xam ba xam gis nañ la wala gisuñ la. Am na ci yoo xam ne si nag moom duñ ko nangoo wax ci seet, ndaxte mën na tas famille, mën na yàq diggante mag ak rakk, mën na yàq diggante ñaari xarit. Yooyu kenn du ko wax ci seet. Waaye nag danañ la juñi rek, xamal na la jugal ci sa bopp. Gàllankoor bi nga xam ne si moom nga yenu ba tax na sa àdduna mënta a dox tamit, danañ la ko wax, wax la tamit li la koy yennil. Loolu moom kuñ ko gisal ci seet dañ la koy wax ala kulli xaalin. Seet nag dafay gis lu ñëwagut, dana gis loo xam ne si weesu na,
Passé ba ju jàll ba pare.
Loo xam ne si jàll na. Seet dana la ko indil, dana la indil lu ñëwagut, dana la indil loo xam ne présent la, waaw.
Waaw, am na solo. Mais ba léegi ci wàllum seet boobu la ñuy taxaw. Damay faral di dégg ci Ñaankat yi ñu ne am na ñoo xamante ne bu ñu seetal nit ki, maanaam dañ koy tëdd gént gis ñu wan leen. Am na ñoo xamante ne lu mel ni jinne moo ñëw wax leen. Yow ci ñaar yooyu ban nga ciy jànkonteel?
Waaw, man nag seet nag moom yor naa ci boo xam ne si da ngay seet léegi nii gis léegi nii, du aajiwu ngay tëdd di gént ak yi ma xamul, déedéet. Donte nag seet yi nga xam ne si li saxaar la, am na ci yoo xam ne si xuddaamab doomu aadama bi mooy ñëw ba ci yow wax la ay mbiram. May seet boobu seetu personnel la, kenn rek nga ko mën a defal, kenn rek nga ko mën a defal. Te man li ma ciy soobu sax bariwul wax dëgg Yàlla, ndax man guddi gi dafa am lu ma Yàlla sunu borom cërale ma ciy nekk, ndax daanaka man guddi gi duma ko mën a nelaw. Te jaamu Yàlla bi may jaamu Yàlla ci guddi gi nag duma ko mën di booleeg li saxaar. Xanaa ki ma duggal xalwatu nga xam ne si moom jaamu Yàlla boppam laa ko wutal spécial, nga xam ne ci ay mbiram rek lay nekk diirub 3 fan wala lu ko ëpp, man kooku mën naa koy listixaaral ba xam dëgg-dëgg mbiram ak i gàllankooram. Waaye bu dee ñi nga xam ne si nag dañoo ñëw personnellement ngir xool li nekk seen yaram, loolu mën nga ko bañ a fanaanu, mën nga koo seet léegi nii gis ko léegi nii wax ko. Waaw, léegi nag kooku nag bu fekkee ne ci suba gi mën koo seet doo ko gis, nga seet ko bëccëg gi doo ko gis, boo ko seetee ci kii bi da nga ko gis ci ngoon gi, wala nga seet ko ci guddi gi. 4 waxtu yooyu rek nga koy dàkk, boo ko ci seet gisoo ko, boo ko seetee ci moroom ji mën nga ko cee gis, waaw.
Ba léegi dañuy des ci wàllum seet boobu rek. Lu tax mooy parce que dama gis ne am na loo xamante ni Yàlla may na la ko ci. Ndax ñaari yoon ngi nii combat yu ñu fi jàll nga am loo ma ci wax. Te wax dëgg Yàlla la nga ma ci wax noonu gis naa ko ci. Man Yàlla def na football du samay mbir, mais comme actualité la naa la si laaj. Est-ce que football boobu noonu ñuy wax na day xëccoo ballon d'or ak beneen doomu réew? Est-ce que tey loolu am na loolu ci Yàlla wan?
Waaw, loolu nag moom bu dëgg dee dëgg lu ma ci wax rek seetuma ci sama diggante ak sama borom, ndaxte amaguma jot benn yoon ba xool ko wax dëgg Yàlla, moo tax mënuma cee wax. Ndaxte mbir moom li ci ëpp solo rek loo ciy def nanga ci jiital Yàlla ba noppi. Bul wax ngir nit ñi jublu la wala ngay wax ngir nit ñi bàyyi la xel, del wax ngir sa diggante ak sa borom. Mënuma cee wax dara ndaxte wax dëgg Yàlla xooluma ko, waaw.
Koy am na solo. Léegi dañuy jàll ci beneen ponk waxtaan bi. Mooy yeneen ñaar yu nga xamante ni nit ko ñaar ñoo gis muy dem, kenn ki soxla na ko wala ñoom ñaar ñëpp soxla nañ ko, muy wàllum kaaraange. Kaaraange si bi loolu ñu ci mën a wax ak tamit naka nga koy liggéeyee?
Kaaraange moo nekk loo xam ne si doomu aadama buy dox ci kaw suuf moom nga war a jiital ci sa dund, kaaraange. Ndax kaaraange doomu aadama bu ko am, fu la neex mën nga faa dugg lekk, fu la neex mën nga faa dugg naan. Boo gisee nit di la def lu bon sax mën ngaa dem jàppale ko. Même boo gisee foo xam milieu boo xam ne dañ la sens interdit la ci wàllu mystique, bu la neexee nga xuus jàll. Moom kaaraange boo ko amee waratoo ragal lenn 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 loo xam ne si Yàlla sunu borom bind na ko. Lu Yàlla bind waratoo koo bàyyi xel ci benn côté daal, maanaam nga di ko ragal ngir mu lor la ak yi ma xamut. Te biir kaaraange boobu ñun yor nañ ci yoo xam ne si ala kulli xaalin doomu aadama bu ko jëfandikoo, mbindeef mu Yàlla sunu borom bind mënul ci yow dara. Yor nañ ci boo xam ne si boo ko jëfandikoo benn càngaay lay doon rek, boo ko sangoo benn yoon, képp ku yëkkati xalima bëgg laa liggéey maanaam dafay këpp ci kawam. Am ci boo xam ne si ku jug bëgg laa liggéey day faatu. Am ci boo xam ne ku jug bëgg laa liggéey dootul jugati ci kaw lal ba ilaa yawmi diin. Am na ci boo xam ne si tamit boo ko jëfandikoo day mel ne doomu aadama bi lay liggéey dañuy jël ay xali sawara di ko teg ci yaramam ba moom mooy ñëw ba ci yow sukk baalu la àq. Te kaaraange lu jara wut la, ndax da ngay gis doomu aadama boo xam ne si dafay nekk ci ay liggéey yu baax a baax, jekk-jekk mel ne dañ koo xabtal, mel ni ku nekkatut. Ndax man woo nañu fi benn jour boo xam ne si benn soxna moomu woo magam boo xam ne si ci société la nekk, toog ci bureau di liggéey, dafa jekk-jekk rek dar ba bopp bi yuuxu génn bureau bi daw. Booba la tàqalikook sagoom ba nëgëni si, nee na 5 at a ngi ne ñu ngi koy faj mu taw wér. Nga xam ne kon yooyu ay mbir la yoo xam ne si doomu aadama yi da ko war a bàyyi xel ci dundam. Ndax boo xoolee Yàlla sunu borom sax indi na ko ci alquran ay yoon yoon, ndax qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas, li tax Yàlla sunu borom wàcce ko ngir ñu koy musloo kaaraange. Donte Yàlla sunu borom moo ñu sàkk, moo ñu bind, yoral nañu sunu lépp, waaye dafa am loo xam ne si mooy sabab yi. Moo tax mu ne la fattabaa sababan hatta iza balaxa bayna zudayni wajada min duniha xawman la yakaatuuna yafqahuuna qawlan. Kon doomu aadama bu mu mën di doon, bum naagu mukk ci jëmmam ji ba tax mu bañ a jóg ci boppam. Ndaxte da ngay maanaam man sama jëm bopp yor naa secret boo xam ne si doomu wa àdduna du yàgg ba ma liggéeyal ko doomu aadama wala ma def ko mukk. Su ma la romboon ci mbedd mi, bu ma ko jëfandikoo moo la romboon ci mbedd mi, doo dundaal lu mat weer te faatuwoo. Te alal judul jeex moom danaa ko am moom, bu ma la ko defee alal judul jeex dinaa ko am.
Te bu secret bu nekk ci boo xam la yow.
Man duma ko def, yooyu xam-xam bu ñu la duma ko def mukk. Ndax détail yooyu bu ma ci duggee yor naa ci boo xam ne tey jii boo ko jëfandikoo woon da ngay jaxasoog jigéen goo xam ne si dafa xees.
Nga fexe ba am ndoxam ak sam ndox, nga boole kook saafara soos nga sangoo ko. Xam-xam bu ñuul la, waaye duma ko liggéey mukk. Maanaam nit ñi il faut nga xamal leen dëgg-dëgg xam-xam ak kaaraange mooy lan, dëgg-dëgg njabar ak kaaraange. Maanaam gis nga loolu boo ko jëfandikoo woon, nga toog daal di wér di benn lim, maanaam ay turu jinne la, xam-xam la, donte ko duma ko jëfandikoo waaye aajiwul man ma koy wax ci biir émission bi. Yàlla sunu borom matim xam na ne 3 fan boo ko tëjoo, wallahi alazim, boo génnee 35 millions dañ la ko tegal saa boo ko liggéeyee 35 millions. Waaye duma ko def mukk ba ilaa yawmi diin, ndax maa ngi ciy sóoraale ëllëg sunu borom. Am na ci boo xam ne tey jii boo ko liggéeyee ci ñaari kayitu 2000, ñaari kayitu 10 000 nga koy def. Benn bi da nga koy def ci sa ron sijaada, benn bi nga yóbbu ko maanaam foo xam ne si xaalis bari na fa, moo xam muy banque, moo xam muy bitig boo xam ne si borom li muy xëy di liggéey bari na lool. Boo ko joxee na ko jaay ma ba mu jël ko, boo ko dugalee ci keesam, mbooleem lu fa mën di nekk boo demee ci sijaada ji boo yëkkatee fekk ko fa, mu ñëw fa ca sensé.
Mu ñëw foofu
Waaye duma ko liggéey mukk. Kon xam-xam lu wér la. Léegi yu mel noonu nag li la ciy musal mooy kaaraange. Kaaraange daal doomu aadama bu ko amee, yooyu noonu yépp jarul ma koy bàyyi xel, waaw.
Mooy wàllum léegi kaaraange bi ci yow li ñu ci liggéey ci ay ndombo lay doon wala lu nit ki di sangoo la wala lu muy takk la?
Waa ça dépend ci aji bëgg gi. Ñu am na ci boo xam ne si sangaay benn yoon la, am na ci boo xam téere bu ndaw lay doon nga takk ko. Waaye moom tëddal nelaw moom téere bi lenn dong lay bañ, muy nga takk ko di jaxasoog jigéen. Loolu dong lay bañ, moom moo koy toj. Waaye bu dee bi ñuy sangoo nag moom boo ko sangoo ba mu wow, ba mu wow ci sa yaram, saye jeex na takk, waaw.
Kon am na solo. Yéen a ko dégg. Kon képp ku nga xamante ni wàllum kaaraange soxla na la rek, te yaakaar naa soxla na ñëpp sax, mën ngeen a jokkoo ko Serigne Modou Touré ci numéro yi affiché ci suufu écran bi. Incha allah bu ngeen jëflantee du ngeen ko réccu. Te wax dëgg Yàlla xam-xam bu wér la yor, amul dara loo nga xamante ni ay affaire naxaate la wala loo xamante tegul ci dëgg. Sëñ bi, ñu jàll ci beneen point bi nga xamante ni moo kaaraange sorewul, muy cat.
Waaw, xam nga cat tamit dafa nekk lu doy waar, loo xam ne si yenent yépp bàyyi woon nañ ko xel. Mu nekk luñ soofantal lool ci sunum réew mii di Sénégal, te moo ne luy dansé cat moo ko gën a dansé moom cat. Ndax am na bët yoo xam ne si maanaam noo mën di mel, buñ maanaam seen bët bii bu tegoo ci sa jëmm ji, ñu yenu làmmiñ ñeppee ko ci sab taar, boobu ngay tàmbalee dëkk ci ay tolof tolof ba ilaa yawmi diin.
Am na si nit ñi.
Da ngay fekk garab gu naata naat, boroom làmmiñ wu ay romb ko daane garab gee ka naat, garab gu jour boobu lay dee ba dootul amati xob.
Am na de.
Nga gis ku tabax mi immeuble ba muy bëgg a àgg, nga gis immeuble bi daanu, fekk ne boroom làmmiñ wu ay ak boroom bët bu aay moo fa jaar. Moo tax yenent bi daal ne walaw kaana say un saabaqa al qadara sabaqatul aynu, mu ne bu fekkoon ne am na lenn luy njëkkanteekub dogal, mu ne kon bët lay doon, catal bët. Mu daal di waxaat daan ne alxaynul xaq, mu ne bët lu am la. Am na fu muy wax daan ne maanaam cat ni muy toppee gileem ba du ko dugal ci biir cin, noonu lay toppee doomu aadama ba di ko dugal ci biir bàmmeel.
Ni muy toppee gileem ba mu dugg si biir cin.
Ni muy toppee gileem ba di ko dugal ci biir kàddiir muy cin, noonu lay toppee doomu aadama ba dugal ko ci biir bàmmeelam.
Léegi loolu doo ko expliqué ni muy noonu lay toppee gileem ba mu dugg ci kaw diir, lu ko dugal ci kaw diir bi.
Maanaam cat ni muy jàppee gileem ba dugal ko ci ay jafe-jafe, noonu lay jàppee doomu aadama ba tukkil àddunaam. Da nga gis nit ku siiw lool, gàtt fan lool, nga xam ne dafa siiw, dafa siiw lool ba nit ñi di ko coow, te fekk na muccul ci cat. Te cat lool nag yor nañ ci jàngaay boo xam ne si maanaam booy takk lay doon moom.
Mais damay am li lenn lu may faral di gis. Par exemple benn histoire am ci koñ, ñu jékki-jékki police ñëw fa jàpp ñëpp ñu nga xamante ni dañu laal xaw a laale ci histoire bi. Am na ñoo xam ne si ñoom du ci nekk ñu boole leen ci yóbbaale. Maanaam loolu ñàkk sens la wala affaire yu cat la wala lan la wala ñàkk kaaraange la?
Waaw, xam nga cat dafa doy waar, ndax yii cat mën na cee dugg, ñàkk kaaraange mën na cee dugg, ñàkk kaaraange. Ndax da nga gis mbir moo xam ne yow da nga ciy set wicc, sa yoon nekku ci, ñu ñëw jàpp ne maanaam ndeyu mbilli gi yow la. Te man côté boobu aw na xaw naa ci am tuuti jaaxle, parce que man Sénégal laa gis buñ la giñoon tey ji viol, nga taxaw ci kanamu procureur bi daan ne du man, kenn du la gëm. Mais boo waxee benn yoon man la, ñu gëm sa wax jooju noonu, confirmer ko. Ku mën di waxaat dañ naan nday mbili gi moo waxal bopp ne moom la. Mais loolu est-ce que jërut maanaam tamit ñu def ci jàngat? Ki taxaw ne du man, nangu woo ne maanaam lii mu wax, c'est-à-dire day mel ne kon dañ naan la fenal ñu door laa gëm. Boo nee man la benn yoon jeex na, boo nee du man, boo ko doon wax ba ilaa yawmi diin taxul ñu gëm la. Kon.
Kon loolu moom lu doy waar la te lu mat a seetluwaat la. Waaw.
Waaw,
Waaw. Li nga xam ne si nag mooy cat gi nga wax, nga xam ne si tey jii histoire mën naa am ci koñ bi ñu ñëw buub ñoo xam seen yoon nekk ci yóbbu. Loolu doyee dal Alxuraan dana ko waral. Ndaxte dafa am sama benn mara boo xam dane ma ah sëñ bi yow moom bëgg nga fii sifaa'un linnaas lool. Ma ne ko xam nga Alxuraan dafa nekk loo xam ne si amul lenn lu mbàyyi. Nit ñaa ngi daw di daw di dem di wuti ji xam-xam bu ñuul ngir yàkkamti seen àdduna. Nañ dugg ci internet ba xool ñi nga xam ne si seen alal ci fitis lañ ko amee, fan lañ mujj. Da nga alko àdduna alko alaaxira te amul mujj gu rafet, amu ko. Alxuraan moo gën a gaaw luy gaaw, xanaa nga doy dal ko. Alxuraan luy gaaw moo la gën a gaaw. Man ba ma sooboo ci ñaan gi ba nëgëni si may wax ak yow, teraanga ju nekk Yàlla sunu borom mi ngi ma ko ci wërsëgal. Amul kenn ku ma mën a mas a jëflanteel ma jox la ay béjjën wala ma jox la loo xam ne si day lay ay tuur deret rek yi ma xam yu ñàkk fayda yooyu man nekkuma ci yu njabar yooyu. Man damaa am yoon wu ma nekk, muy secret bi nekk ci Alxuraan laa gëstu ba téye ko ci sama loxo di ci faj aajoy jaam ñi. Te képp ku ci jëflanteeg man insha allahu taala la ma la wax boo ko defee say aajo faju.
Macha allah. Sëñ bi, ba léegi ci waxtaan bi ci wàllum cat lañ jógee léegi. Boo jógee si cat dama bëgg ñu waxtaan ci wàllum ubbeeku tamit. Ki nga xamante ni dafa nekk ci place, da nga gis des fois nit ku nekk ci mbir di ci liggéey pendant 10 ans, mais du ci mën a yokkute gi mu ci bëgg du ko ci am. Nga gis koo xamante ni même pas une semaine la ci def wala maximum un mois commencé gis yokkute. Lan mooy def loolu ak tamit est-ce que loolu yow am Yàlla dénk na la ci dara?
Xam nga damay dégg ñenn ci gaay yi, du ma tudd seeni tur, mu daan ñu daan saabu mënta fóot boppam, waaye loolu ay wax la ju teguwut fenn, wax la ju teguwut fenn. Man Xaadim, Yàlla sunu borom bi ma tiim xam na ne mbindeef mu Yàlla bind ñeew ma ko, te 2 at ci ginnaaw boo ma xoolee nag ma yërëm. 2 at ci ginnaaw te ubbeeku yi may liggéeyal sama bopp, nit kiy ñëw ci man di ma ñaan lu moom laa koy jox, parce que dafa am yaakaar gëm ne sëñ Modou Touré mii mooy faj ay aajoom. Yaakaar gi mu jiital, man damay xam ne kii yaakaareewu ma ci neen, dafa yaakaar ne Yàlla sunu borom jaarale ne ay mbiram ci man mii mu ngi ma faju. Man client daf may woo daan ne moom damaa tëdd ba guddi gént ñu ne ma sëñ Modou Touré mooy faj say mbir. Wallahi alazim, lu dul benn du ñaar. Kon ubbeeku képp koo xam ne si maanaam yaa ngi dox ci kaw suuf, li nga war a njëkk a ñaan Yàlla sunu borom ginnaaw kaaraange ak moslaay ci la bokk. Ndax ubbeeku ci nga mën a defar sa àdduna, ci nga mën a defar sa dund. Jëmmi ubbeeku yooyu nag ñun yi nga xam ne si moom lañ ciy liggéey, dañ koy boole kaaraange ak kaaraange cat. Kaaraange bi nga xam ne si doomu aadama du la mën a liggéey ba yàqala sa àdduna, ak kaaraange cat goo xam ne si nit du mën a wax ci yow baa muy jëf ci yow ba man ci yow dara. Ubbeeku te képp kuñ ko defal, képp ku ma ko liggéey man sama jëm bopp bare, maanaam bu ma la ko defaloon tey jii ci weer wi, bala ngaa am 6 weer dootoo ñee mbindeef mu Yàlla bind. Étape par étape la nag, buy ñëw ndànk par ndànk lay doon, ndànk par ndànk nga koy gis bu baax di ko sentir moom ubbeeku. Nit nag dana tëju nag fu mu dugg mu dëgër këcc. Ku mi maanaam doomu aadama yi nga xam ne ci ay mbiram dafa dëgër, sëñ bi muy waxal rek sëñ bi moo koy njëkk a xam. Ndax ci biir maanaam ñoom ñaar seeni waxtaan, bu bëggee benn aajo dana ko waxaale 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 ba sëñ moom day am xemmemteefu ko pep téléphone am. Ab seet dong bu la ko doon def loolu rek ci waxaale yow, nga xam ne kon kii nii ay mbiram dafa dëgër moom. Lu jiitu ngay seet ay mbiram rek yow confirmer la boppam ne samay mbir daa dëgër. Ku mel noonu boo koy liggéey la ngay sonn. Maanaam gis nga sëriñ si dañoo sonn. Man jàpp naa ne sëriñ si dañ leen di war di teral bu baax a baax a baax. Ndax benn koo xam ne yow guddi gi ngay tëdd ci lal di nelaw bay xarañ, moom mi ngi la téewal sa kurus ngir maanaam bëgg defar sa àdduna, kooku loo ko fay jëru ko, loo ko fay jëru ko, déedéet, loo ko fay jëru ko, loo ko fay rek da nga ko war a xeeb. Kon il faut que maanaam sëriñ si ñu jox leen seen àq. Donte nag moom dëgg la, doomu aadama yi ci baree bari ñi ngi ñaxtu naan sëriñ bii jaar naa fa nangam nangam, sëriñ bi jaar naa fa nangam. Maanaam gis nga doomu aadama yi dafa war a bàyyi xel leen, Yàlla sunu borom mi la bind, yàgg ngaa tàllal say loxo di ko ñaan sa benn aajo boobu ba léegi nii fajuwu te taxul nga weddi ko. Kon aajo ja fa mu war a sottee dafa ak seegut. Yàlla sunu borom danaan la doomu aadama bii moo war a faj say aajo, nga dem ku mën a ñaan lool say aajo du faju mukk, nga demaat ku ko dàqa ñaan aajo ji du faju. Ka nga xam ne si moo nga mujjee ñëw, ñaar ña nga njëkk a jaar duñ moroomam ci ñaan, moom mu faj sa aajo. Fekk ne Yàlla moo namoon sa aajo fajoo ci kooku.
Loolu tamit nañ ko bàyyi xel bu baax, waaw.
Am na solo, mais ba léegi ci ñu wéelu waxtaan bi rek, li nga xam ne wàllum insécurité bi am ci dëkk bi fi mu toll nii, nga xam ne da ngay gis nit dem xëy liggéey ba wàcc, dajeek ay ñoo xamante ne ay def ko ñaaw tif lañ, ñu def ko loo xam ne lu ñaaw la, jël alalam wala sax gaañ ko. Loolu est-ce que ba léegi ci loolu bu ndogal weesoo, parce que loo gis tamit lépp ginnaaw ndogal Yàlla bu mu passé, loolu ñàkk kaaraange daf koy def, daf koy faral di def, wala destin nit ki la, wala lan mooy waral lu mel noonu?
Ah, loolu ñàkk kaaraange la, parce que man sama jëmmi bopp mosuma dox ba ànd ak garde corps, man sama jëmmi bopp.
Yow mii.
Te waxtu wu ma neex nag damay jug di ko dox. Te li ma gëm sama jëmmi bopp, am na ci kuréel boo xam ne si buñ sañoon tey tey ma dugg ci biir suuf. Bépp doomu aadama boo xam ne jàkkaarloo nga ak man, boo yëkkatee balu fetal, barki Seydina Muhammad, bala ngaa tiire këpp ci suuf. Boo yoree paaka féete ma ginnaaw, boo xàccee sa loxo dootul wàcc. Man sama jëmmi bopp. Te client bu ñëw ci man bi ma liggéeyal sama bopp laa lay liggéeyal. Maa ngi ciy sant sunu borom bu wér. Man damaa toog ci lu wér di ko jëfandikoo.
Te nit ku ci am soxla bu ñëwoon ni nga li nga defal sa bopp ni nga koy defal.
Wallahi alazimi, bi ma defal sama bopp laa koy defal, parce que yaakaar ko indi ci man, te gëm na ne ay aajoom dana fajoo ci man. Kon kay moom wax dëgg Yàlla naa ko sonnal. Gis nga dërëm ku la ko jox, jox la ko ci neen. Kii liggéey xamoo nu mu def ba am alalam. Benn mën naa doon ab gaskat, wala mu doon ab yenekat saako, wala mu doon koo xam ne ab maçon la. Xamoo nu mu def, nu mu daj ba am alalam, ñëw yëkkatew ñaqam jox la ko. Kooku boo tëddee waroo nelaw. Li tax waroo nelaw, li fekk aajoom fajiwut waroo am jàmm. Man ci mission boobu laay dox, te samay client xam nañ ci dara.
Ci dëkk.
Man sama client musuma woo ma koy négliger. Donte nag doomu aadama yi dañuy ne sëñ Modou Touré naqari naa jot lool, da nga koy woo téléphone pour nga jot ko yombut. Man dafa am système bu may liggéeyee. Man sëñ Xaadim, bu ma yoroon sa liggéey tey jii, bala maa jëlaat beneen liggéey damaa noppi sa liggéey ba féex door a encaissé keneen.
Soo ko commencé keneen.
Tey jii du ma jël sa liggéey, jël liggéeyu kii, jël liggéeyu kii, jël liggéeyu kii, damay jaxasoo boobaa. Mën naa dem ba fàtte ne maanaam sa liggéey mi ngi ci samay loxo, te loolu gënut. Li gën man sama jëm bopp moom laay def, damay nekk ci say mbir ba noppi door a nekk ci kee.
Waaw, loolu am na solo.
Loolu nag moo waral nag parfois nit di ma woo ma nekk ci liggéey jàmbur, du ma ko nangoo jël. Damay jàpp lu baree bari wax dëgg Yàlla, parce que ci benn côté il faut que nit ñi comprendre la, ñëpp la soxla, te ku ñëpp soxla nag moom wax dëgg Yàlla foo toll da ngay xat, waaw.
Waaw, loolu mën na leeral. Loolu am na solo. Te tamit man dama leen di ñaan ngeen li nga nekk nii nga maanaam mu nekk loo xamante ni lu sax lay doon. Parce que tey li ñuy def nii dafa nekk lu nga xamante ni dafa responsabilité. Tey képp koo xamante ne gaañu na ci rek, sa responsabilité daf ciy nekk, muy mën mi ak muy yow. Te tamit benn affaire bu am mooy heure bu ma nit woowee ne ma diw sàngam nax na ma de wala defal na ma lii te ma am si preuve yu wóor, bis boobu moom incha allah du ñu ñoo la tàllal suñu micro. Moo tax ñu leen ñaan chaque fois ngeen ci jiital jub, si jiital tamit moytu ak yeneen doomu aadama yi. Sëñ Modou Touré, tey bu amul loo bëgg yokk ci waxtaan bi loo xamante ni laajuma la ko, lan lay doon?
Waaw, man de xanaa sama kàddu nag li ma koy tëjee mooy di ñaan Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala réew mi jàmm sax fi, Yàlla sunu borom dolli ñu sutura, dolli ñu tawféex, ba lépp luy fitnay àdduna Yàlla sunu borom musal ñu ci, lépp luy naataangay àdduna Yàlla sunu borom wërsëgal ñu ko. Gaa yi nag nee nañ man dama faral Ama Baldé, waaye nag nit ñi moom lu ñu lay tuumal jëlal Ama. Kon jàppal ne daal sa fans laa. Kon li ma lay digal nag moom lenn la, boo gisee beneen combat demal, waaye combat bii moom gisuma benn yoon fu muy amee, wax dëgg Yàlla benn yoon fu muy amee.
Ba léegi la nga waxoon yaa ngi si
Ba léegi nii li ma waxoon maa ngi ci. Gis nga Xaadim, man xam-xam dama ko làmbatuwut. Gis nga téere bii, du ma ne sëriñ su bari xamuñ ko de, waaye jàpp naa ne ñu néew a néew a néew ko ca xam. Genn wàll gi ci sëriñ ñi ngi koy door a gis.
téere bi nii fan la jógee bi
Kii bu la seetalee, maanaam am na seet goo xam ne si buñ ne laa suba ngay faatu suba, barki Seydina Muhammad, lépp loo xam ne Yàlla sunu borom dogal na ko ci yow ba noppi, seet gi da la koy génneel. Lépp lu Yàlla dogal ci yow ba noppi, seet gi da la koy génneel.
ci téere bi nga koy seetee?
Téere bii nii lépp lu mu la wax jàppal ne lu Yàlla sunu borom dogal na ci yow ba noppi.
Waaw, seet moom.
Ah, ngay dem fii ci hôpital yi, médecin bi daan ne la dat nangam, boo ci àggee da ngay faatu, nga àgg ci doo ko weesu. Te lii di alquran, Yàlla sunu borom daan ne maa faratnaa fil kitaab min sayin. Ah, kon kay loolu moom leer na nañ.
Waaw, leer na de, macha allah seet moom,
Kuñ ne ci suba ngay faatu, jàpp ne suba moom ngay noppi ci àdduna moom, waaw.
macha allah am na solo sëñ Modou Touré. Seet moom wax dëgg Yàlla gis naa ne am na loo xamante ni Yàlla am na ak jagleel, am nga si jagleel ci wàllu côté seet bi. Wax dëgg Yàlla di la Sant di la gërëm, di sant ñëpp ñu doon seetaan 4appuis, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, surtout waa diaspora bi fa ñu nekk. La nga xamante ni ñoo ngi koy wut foofu noonu, Yàlla yombale leen ko ba mu mën a ñibbi si waat fii, def ko ci seen ay njaboot. Di leen tàggoo beneen yoon incha allah, di leen jox rendez-vous beneen bis ak yeneen waxtaan ci beneen invité incha allah. Jaajëf.
Jaajëf.